Bi amul lu wóor, ndaxte canal bi ngeen di gis nii sama ginnaaw, canal bi dafa wóor pour ñi fa dëkk ak ñi dëkk ci côté bi. Demalante bi day xaw a métti, surtout ci nawet bi day jafe. Su loolu su weesoo, ma dem ci suñu poste de santé bi nga xam ni ki am na ay liggéeykat yi nga xam ni ki dañu mën seen liggéey, waaye matériel bu ñu am doyu leen pour ñu mun a liggéey, pour nit ñi am wér-gu-yaram, pour mu ñu mun a faj nit ñi. Su ma weesoo ci loolu, ma ñëw ci école bi. Suñu école bi dafa manqué clôture, c'est-à-dire clôture bi new fa, maanaam dañ ko wëralewul, maanaam mala yi mun nañ fa dugg comme sàcc yi mun nañ fa dugg. Maanaam suñu lamp yi du ñuy takk guddi. Dañoo amul lamp. Bu lëndëmee kenn xamul, te fu mu ne nii àdduna day soppeeku, lii xew fële mun na fi xew. Kon damay ñaan suñu kilifa yi ñu bañ a sukkandiku ci mbirum politique di xaar ba waxtu wi bu jotee ñu ñëw di ñu nax. Man sama politique mooy politique ku tabax, politique ku liggéey, te boobu saa su ne la. Politique ku saa su ne la, du sa politique bi nga xam ne ki benn waxtu kese la. Bu ñu xaar ba élection jot ñu ñëw di ñu nax. Nañu ñëw fu mu ne nii liggéey instant yi la war a tàmbale pour ñu ne diw tabax na lii, diw defar na lii. Loolu mooy politique. Man su ma nekkoon politicien dëgg-dëgg, su ma nekkoon leader politique, saa su ne damay jege nit ñi pour mun a liggéey ak ñoom.
Jigéen ñi amuñu marché fii, dañuy doxee distance bu gudd sax pour dem marché. Amuñu marché fii Djibok. Ñu bëggoon bu dee am nañu place bu ñuy jox pour marché, ñu jàppale ñu defal ñu marché bi fii. Jigéen ñi li ñuy def, li ñuy dund fi dafa métti trop. Da ngay dox fi ba Bayanto, wala nga dox fi ba Tilène, wala nga dem Kandialang ci biir nga mën a dem marché. Pourquoi pas ñun fii mënuñu am place bu ndaw bu ñuy mën a def marché? Bu ñu ko amee kay, mairie ñu yéenee ñu ko, ñu ñëw defal ñu marché bi. Amuñu marché Djibok. Djibok dafa mel ni dok nekkul ci biir Ziguinchor. Yeneen quartier yi nekk côté bu tuut ak yooyu sax dañoo ñu gën a nekk ville kii Djibok. Te Djibok ñu ngi biir Ziguinchor. Dañuy fàtte Djibok, mel ni Djibok bokkul ak Ziguinchor. Nañu gëstu Djibok ngir Yàlla. Ñu ngi ñaan pour ñu gëstu ñu Djibok, ñu xool ñu Djibok. Yoon fu ñu taxaw ni yoon lycée la. Population bi yëpp, ale yi fiy jaar par bés pour ñëw ci école bi, Yàlla rek a xam. Yoon bi baaxul, amuñu lumière, lu Yàlla xam doy na. Man mii di wax ak yéen, ma ci lycée bi laay jaaye, waaye xale yi poussière bi fii, yoon bi baaxul. Léeg-léeg Jakarta dañuy ñëw di andi élèves sax ñu daan ci yoon bi, loolu rafetul. Ñu bëggoon bu ñu mënoon jàppale ñu defal ñu même defal ñu ko goudron, ñu defal ñu ko pavé, ndax xale bi ñëw tam ñu xam ne kii école la ñuy ñëw, ndax ay xale yu mag ñoo fi ñëw, du xale yu ndaw yi nga xam ne autorité bu ñëwee fii lay jaar ci yoon bi pour ñëw ba lycée. Ñaata at léegi ñu ngi ñëw fi di jaar fi di dem ci lycée, nekk ñu di gëstu yoon bi. Nañu defar yoon bi, xale yi dañuy sonn, poussière bu dul jeex ci yoon bi, amuñu lumière. Xale yi dañuy bëgg a ñëw jàng yenn heure guddi, duñ ñeme ñëw fi ndax xam dafa lëndëm. Fu lëndëm kenn wóolu fa pour dem fa. Nañuy jàppale ngir Yàlla te ñu xoolal ñu Djibok.